في معا وجاه وكلا بما فاخ
المنى صار يلحس.
ظننت جواي كل
لما رمت بصفا
وربي لخير ساق
ما كان يبخس.
سماع الذي ينهى
مغابات ما
يرى بنا سلام الذي ينهى ينور قلب من دار ذئاب الماء ويا نيل
وكل يدي
رجال رسول الله ما نجو يدي واللسان ما
فؤادي وجسدي
وما إلهي هذا الماهي الخير يبص امتداهي جمال من النفع وهو الباب
ذو الجلب والنفي.
يمين النبي فيها
عطايا لزيدنا
عليه صلاة الله
ذي العفو والهدي.
يسار النبي فيها
خفايا لزيدنا
عليه سلام الله.
Sëriñ bi raw nu, nun ñii di ndaw fekke wunu jamonoom. Ñi ëpp ci ñun sax seeni waajur fekke wunu jamonoy Sëñ Tuubaa. Waaye nu daje koo xam ni daa wecci Sëñ Tuubaa ji moom di jëmmam muy moom. Mu ni dinaa leen defal la Sëñ Tuubaa defaloon mag ña. Sëñ Mamadou Lamine Ndiaye mi am taw féexi way juróom jël ko jox sëriñ bi mu defal ko li Sëñ Tuubaa defaloon ci mag ñi, moo tax mu mën a am lii. Loolu ko waral. Lii nag nit mën naa baas nit ñi ñëw nga woote, ndax léegi ku woote nit ñi wuy si. Loolu moom moo am ci réew mi, ku woote nit ñi faw dinañ la wuy si, waaye ndax ki ngay wuy si dina jar wuy si ak kiy woote dina war a wooteem déet, looloo jar a seet. Kii macha Allah, nit sax li mu baax la boo ko tuddee mu xaw a nur leneen, waaye naa ci waxas lëf. Kii Seydina Muhammad lañ ko tuddee direct, loolu doy na ci baax. Ki gën ci mbindeef yi lañ ko tuddee direct. Mu am taw feexi tombeeg Moustapha mi ñu ko tuddee ganeek àdduna, mooy bisab gàmmu gi yonent bi gane àdduna, ci la gane àdduna. Xanaa loolu doy na baax. Ah, ba pare ñu toftal ci Muhammad ji al amin, ku nu wóolu ki. Yonent bi wooye nañ ko amin lu yàgg ci Makka, ci Yàlla yóbbu wax yóbbu ko. Xanaa loolu doy na baax. Moo waaye loolu lépp nit tudd na ko ca dajewul ak sëñ Saliou nag. Nu tudd na Mouhamadou Lamine, juddu weeru gàmmu, ku baax jur la, ndax ku baax rek kay tudd Mouhamed. Waaye daje woog nag ki nga xam ni na ni su ma noppee ci yow nga am la mag ñaamoon. Mag ñi nag ñaar laa ciy tudd, ngeen xam ni kenn yemul ak sëñ Tuubaa. Ñaar rek laa ciy tudd, ndax ay bokkam dañ fee nekk. Sëñ Ibra Joor Amar maami kii sëñ Saliou yar ba ya ay sëñ Ibra mii nga xam ni xàmmee naa ko xel comme sëñ Tuubaa yar ko, muy sëñ Saliou ba noppi ci moom mu yem ak Lamine Mbaye mii garaat. Bar dikkee maa ngi lay siyaare bu baax. Beneen bi mooy sëñ bi toog di sëñ Alaaji Lo, te muy kilifa ak mbooloo mi, ndax dongoy daara yi toog sa borom dogal na moo leen jiitu ci sëriñ bi. Sëñ bi jëkk ci moom ba noppi ci ñoom, doyloo ko ba ñoom ñii ñëpp ñi ëpp ci ñoom ci loxoom la ñu jaar ba man lii nu mel mel nii nu mel, ndax li sëriñ bi yekkoon ci moom rek la yekk ci ñoom, muy sëriñ Alaaji Lo mii. Loo yëpp nag sëñ Tuubaa defar na leen, loo yëpp boo wax rek ci la bokk moom. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Tuubaa Daaru Alimul Xabir la ko joxoon, jox ko mbuutum ku jàng ci alxuraan, ku mu jàngal nga mokkal. Waaye li doy waar, boo jàngee ba mokkal la sëñ bi doo ko wax sëñ Daam noppi nga ci, mu ne amar ko kon ndab li set na. Waaw, Amar dikka, waaw, sëñ Aliou, waaw. Dama jël exemple rek. Wóor na la ni sëñ Daam du taseeg yow rus, doo taseeg moom rus. Bu tasee ëllëg bu ko sëñ Tuubaa wekkee garab, dina fekk nga wekk garab bi nga tolloon. Loolu la sëñ Saliou di wax. Ma bëgg ñu def ndànk bu baax ci gaa yi sëñ Saliou yi. Fekk naa leen xel koom saa su ne ak heure bu ne, gisee leen nu ne. Bokku noog nit ñi, déedéet, bokku noog nit ñi de. Dañuy fees dell ci xam-xam, nu yéege leen ba nu àgg ci seen borom di ko yëg, nu yar leen ba dañ leen di gedd la àdduna ba koo ci daseel da ngay defee ne daa xamul ci àdduna dara, fekk da ko jaralul dara. Ñoom noonu lañ mel. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga jaxasoog ñoom nag, ci ngay xamee ne ku ma mas a dajeel ki ma dajale ci kër. Moo tax sëñ Lamine mii samp ci koñ bii, xel koom la leen andil ci koñ bi. Xaw ma ku mu doon, waaye ku ci xam dara dina ko jox doomam, ndax ku ko jox doomam mu gën moroom. Amul sax ba dem ci ñëw. Ñi muy àndal ci koñ bii, bu nu noppee ci ñoom ñooy gën ci koñ bi. Maa la ko wax man. Sëñ Alaaji, nu ngi lay siyaare bu baax balaa heure bee gën a dem.
Man dongo yi may wax ci ñoom du ma doyal, ndax man li ma am ci Serigne Saliou moo ma dimbali, te yéen ñee tax ma am ko. Man mbooloo laa àndal rek di ñëw di leen andi leen dongoy daara yi ba far ma doone ci lu ne. Kon xam ngeen ni yéen du ngeen di morom. Te man kat du baas bu la laay taxaw di wax de, waaye yéen ñii de ndokk bi sëñ bi tantee tappee seeni garaat ci seen ginnaaw. Xam nga garaatub ginnaaw day puus borom, lu mu dox na koy xeeb, bu dee bu kanam nag da koy yiir. Sëgg di xool sa mbagg sa dënn sax mën naa sabab sax fa kastalu baa dox bu yeex. Maa ngi giñ ci Yàlla, billaahi yéen a gën ñu dul yéen, ndax liñ leen def la loolu nag ca kanam lay feeñ, ca tàmbali naa feeñ. Di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Lo, di la ñaanal sa bokki ndongo yii ngay seen magum taalibe di seen jëwriñ, daje ñamaak yow ñaari jataay nga ñëw wettili leen jóge Tuubaa. Xam ni yow li la sëriñ bi dénkoon lii li nga li fekk yaa ngi leen di gis yow ngay bég, waaye ñoom ñii saa bu lay gis rek di xam ni ñàkkunu sëriñ bi ndax yaa ngi fi, ndax yow loolu la boole bala sëñ bi di boole ñoom booba yaa ngi fi, sëriñ bi ne fi ñu ne fi. Kon Yàlla na yàgg lool, noo ngi taasu ci yow di ñaan sa borom yàggal taxawaay bi. Waaw, ku dajeeg yow war naa sant Yàlla bu baax. Am na ñoo xam ni buñ teewee ci jataay mu neex nit ñi ak mu naqari nit ñi, barke dana fa wàcc, xéewal dana fa wàcc. Waaw, nu ngi lay ñaanal bu baax loo di siyaare bu baax Sëriñ Abo Mbakke moom mu nga dende mu Sëriñ Seex Faati Kan mu maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru Muxti. Yow sa maam Sëriñ Tuubaa dana moom mooy sama përëgum ndejoor. Sa maam Cheikh Abdoulaye nekk na leen soxna May Saxiir ak soxna May borom daaru ni ko bu du woon ak sa baay maam Cerno maag yow du nu am. Fekk dañ koo ziar rek mu tàng waxtu wee xat, dama bëgg a profité ak moom. Yow di Sëñ Tuubaa yoonam wi bu doon ab armée yow capitaine nga ciy doon, foo dellu ñu maaj ndax maam Cerno ni mu toll ci yoon wi. Waaw, moom man xalat day fan la day daal la matlubuhu min kulli ma yashtahi min tayyibati xira. Maa ngi lay ziar baax Mbakke. Waaw, Sëñ Saliou Mbakke moom Sëriñ Moustapha Xasaayit dëggal kooku. Sëñ Moustapha Xasaayit ñun jànkati xasida yépp mooy sunu bàyyi ci moom ci yoon wi. Moom la am na bis bu muy def boo xam ku dul jànkatu xasaayit doo ci bokk. Sa yëpp du borom dër bi waaye juróom danaa wax ni bu ma damaa jàppoon ni bu ma ñëwee ci àdduna du ma fekk ku ma yilif fi Sëñ Tuubaa jaar ba doon sama bàyyi ma jaaxal. Te kat moom shérif la, Sëñ Tuubaa nga ko jële woon gànnaar ci kër Seex Sidiya Baba, surtout yonent bi la direct ba pare Sëñ Tuubaa di maamam. Maa ngi lay ziare Mbakke. Waaw, Sëñ Asan Mbakke xel koom kooku nag xam nga moom si Ahmadou Dieng ku ci bokk rek di sab sëriñ moom maa ngi koy siyaare bu baax Mbakke. Si Asan maa ngi lay siyaare, ñoo bokk dëkk Géejawaay. Moom boo ko xoolee rek sa xel dem ci moom Sëñ Saaliwu rek la ba fee, moom léppam Sëñ Saaliwu la moom. Xam naa ci kanam tuuti di ngeen ko dégg, am na ay paquet yu baax yu mu yor yoo xam ne di siyaare bu baax Sëriñ Abo Touré. Sëriñ Abo Touré waajuram sëñ mook Sëriñ Saaliwu Touré. Waaw, Sëriñ Saaliwu Touré nag magum sëriñ bi la. Boo ko gisee gis nga Sëriñ Saaliwu, boo ko nee jàkk xool sa aajo faju, su la joxee loxo sa bakkaar wàcc. Ci ñooñu la bokk. Dafa am ci Yàlla ñoo xam ne nii boo leen xisee xool sa aajo day faju sayran. Sëriñ Saaliwu Touré billaahi ci la bokk.
Waaw. Yii nga dégg ci am mbooloo lañu.
Waaw.
Bis lañu yor ak kaa.
Barke Sëñ Bamba.
Ak sëñ Sall.
Waaw. Dégg nga sëñ Blaat man lay dëggal de.
Waaw.
Sëñ Saliou gi nga kii li may wax ci Sëñ Saliou Touré moom lay dëggal si nii. Waaw.
Di ko soññ bu baax, di ko encouragé. Te moom booba ci boppam moom miy jàngale kenn gënu ko woon tumurànke, da doon jaayante. Te ngeen xam ne daara ji ba muy jàngale it benn dërëm ba gën a néew dawuñu ko ko jox, da doon yar rek te Yàlla tax. Waaye wa aqridullaha qardan hasanan, suñ borom daf ne bu yóbboo nga lebal ma lu rafet ndax damaa mën a fay. Kon wa aqridullaha qardan hasanan, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi, lu ngeen koy lebal foofu ngeen koy fekk ci moom te dina leen ko fay. Kon wa aqridullaha qardan hasanan. Nit nag bu nee la boo may lebal, lebal ma loo xam, bu yoboo nga xam ne boo ko lebalee loo xamut it safaan bala. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Moo tax Li mu leble fii doon ko def ngir Yàlla moo ko jural lii. Lamine, na ngeen xam ne dëkkul ci koñ bi, Kees la dëkk. Fii dafay ñëwoon di fi liggéeyal Yàlla. Te nit dina dëkk ci barab, bu fa wootee du fa am sax, waxuma la lu toll nii, waaye du fa am sax genn wàll.
Dëgg la kay.
Kon bu ñëwee man fee def luy war a mën a tax ñépp ñëw déggale ko nii, dafa fekk ne liggéey bi dafa rafet. Waa kër Maam Balla Samb gii nga xam ne ñoo ko dalal. Maam Balla Samb, boo ko waxee, ñun ñu ne woon Husnul Maab xam nañu ko, mooy papay Ngañ Samb ak sëñ Muudu Samb mii, ay doomam sëñ Saliou da leen joxoon.
Ko da baax na.
Maam Balla Samb ak njabootam waruñu ko, waruñu ko, ndax lim leen dénkoon ci Mouhamadou Lamine mottali nañ ko. Kóllëre googu moo fi des ba tey. Maam Balla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moom lañ waroon njëkk a ñaanal, dama ko fàtte ndax xel day fàtt. Kon bu Yàlla dogalee loolu am, xale yi dem ba màgg, at yi yëpp maa ngi fiy ñëw, fii fi laa dëkk. Saa bu ñuy def gàmmoo ñoo koy fanaanee fii di waxtaan. Jóge naa ko Colobane, jóge naa ko sax Thiès, ndax man Thiès laay gàmmoo li ci ëpp. Ca suñu Abo Touré sama xarit, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sëñ Sall. Waa Thiès ñii, Thiès moom sama dëkk la. Nee naa ñaari demuwaay la am, muy Touba ak Thiès, ndax Serigne Saliou Touré moom la ma Serigne Saliou njëkk a jox, fa laa dale jàng 1984.
Wala yàgg na.
Ñun Thiès, ñun ay Thiès waa lañ. Moo tax foofu mooy suñ jëmukaay. Bu ñu fa mosaan ñëw sax gàmmo, fa lañ daa gàmmoo di bi ñu nekk Xelkom. Bu ñu fa mosaan ñëw it, daa lañ fa toog 10 fan yoo xam ne dañuy xaar mu yeewi ñu, ndax Sëñ Saliou Touré bu ñu mosaan di yeewi, suñu nekkee 10 nit, 10 000 la ñuy jox, te booba junni bari na. Man am naa fii ay mbokk, yéen samay mbokk, yow sama mbokk nga.
Waaw, benn la.
Su ma fi mosaan di ñëw, Thiès laa daa dem pour mën a def dara ci sama poos. Maa ngi fàttali ko wenn yoon woo xam ne sax junni ba ma fa jëlee, 4000 yi dama koo dencoon doon ko sa kanam for ñu sàcc ko. Waa kër gi yëpp di ko wër.
Loolu métti.
Waaw, naan ab donga moom ku ko sàcc, ku ko saraxatul war koo bañ a jël, ndax dama faa jëlee 5000 paas ci 700 yi, li ci des lépp ma indaale ko. Sëñ Saliou Touré moom loo ci wax rek des na.
Lay ndeysaan. Kenn du
Xam naa soxna si nga xam ne mooy soxna Kura, wax nga ci lu bari.
Waaw.
Sëñ Lamine dina ko mottali, mënumaa wax lépp. Soxna Awa Boussa Cissé.
Waaw.
Ñaanal nañu ko.
Soxna Kiné teewal na ko.
Soxna Kiné.
Teewal na ko fi doomam.
Soxna Kiné teewal na ko fi. Soxna Kiné mooy soxna Kiné kan moom laa dajal ci ngoon ak waa koñ bi yëpp, ak waa koñ bi yëpp seen taxawaay gis nañu ko, ñoo ngi koy rafetlu. Yéen sax xam ngeen ne tànt bii nii mu mel, bu déwénee xanaa danañ ko mën a sax gën a yaatal, ndax bu déwénee day gën a yaatu. Ñu gën koo génne pour ñëpp ñi ci yéene gën cee barkeelu. Waaye ñu ngi sant ñëpp di wuutu ci taxawaay bi. Mouhamadou Lamine sama xarit la.
Wallaay ndeysaan, sa xarit la kay.
Sama bokk la. Li ma ko war a fay, fayuma ko ko. Daana xewle Kolobaan, mu am fa ñaari fan ba ñett. Fu mu mën a nekkit noonu la fay doxe. Fii ma fa doon jiitu, damaa xëy suba demoon ci benn tudd. Waruma fee ñëw it di waxtaan, ndax dama ne woon ko ñëwuma fi di waxtaan, damay ñëw takk sama digg pour bis bi jag, ndax ci laa. Waaye lii de ay kàddu témoin yoo xam ne faaw ma témoin ko, ndax dama ko fekkee, dama ko dund, muy xale yi ak ni mu nekkee war a ñoom ak itti jim defoon ci ñoom te sonnoon ci ñoom te Yàlla doon tax ma koy def. Lii nag loo gis dafay am ab tàmbali, te baasin bokkut ak minal jinnati wanaasi. Yàlla na Yàlla yóbbu ba nga àgg minal jinnati wanaasi. Maa ngi siyaare sama mbokk yi fi teew yépp. Nuyu woon nañ leen, bindoon nañ leen, ñu présenté leen, bëggu may tudd tur. Saliou, maa ngi lay nuyu. Yow dama lay beral sama nuyoo bopp, ndax nee nga ci dongay Sëñ Saliou yi nga, sama mag nga. Bi mu fiy ñëw it moo fi présenté Ibrahima Faye ak Sëñ Mbacke Diaw, moom lañ yabal. Ñoo ngi lay nuyu te di la wax ne la Sëriñ Lamine nee na nga jot li leen ñoom ñëpp seenum nuyoo. Maa ngi leen di baalu ak xanaa ñu wéyal programme bi. Su ko defee jàngkat yi, Sëñ Seex May xel koom tarkal la.
Ak ñeneen ñi ak sëñ Assane Mbacke mi ngi fi ci ñi war a waxtaan la, sëñ Lamine Seck ak sëriñ Alxaaji Lo, moom baas bi moom moo koy tëj. Kon jërë ngeen jëf, ñu jox sëriñ Muudu ñu wëyal yëf yi.
Waaw, moom mu ngoog, waaw, moom koy mat na. Sëñ Modou, léegi jàngkat yee des ak waxtaankat yi, waaye sëñ Abdoulaat, yow it sëñ Lamine gërëm na la bu baax, ndax yéen ñaar du ngeen ñaar, lenn ngeen. Nee na it waa koñ bii mu dëkk mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax, ndax mënoon naa sëñ bi def ci moom lii mu bëgg fu mu ko liggéeyee te du ko am fenn, waaye bi mu ñëwee yéen a ko dalal, daloo ko, yaatal ko, ñëpp may ko jàmm, kenn ku ne bëgg dugganteeg moom, jël seen doom yi jébbal ko ko. Kon nag amel na leen moom it njukkal, ndax bu ngeen defutoon noonu du mën a liggéeyal Yàlla ci ñoom. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon ñoo ngi ñaan ñëpp ñu teewlu. Sëriñ Saliou, maa ngi lay sant bu baax, Mbàkke Balla, te di feddali sama wëllëre ci yow, ndax wax dëgg Yàlla yow xam nga, man xam naa bu baax a baax a baax. Jotaay bii li taxoon ma bëggoon ko sa teewaay, nga xam ni démb nga jóge Touba ngir bis bi, mënoon naa sax jéggal la ko nga toog, waaye yéen ji ma amoon rek mooy ma dajale mbokk yëpp, xarit yëpp, mbokki taaliba yëpp, seereel leen sunu diggante ak yow, jàpp gi nga ko jàpp, ni nga dëgërale kóllëre, teraanga yi ngay defal sama donge yii at mu jot ñu ñëw ci yow, nga defal ñu teraanga yoo xamante ni xel mënu koo xalam sax ci màggal. Kon Mbàkke Balla, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li nga yéene ci liggéey bi Serigne Touba bii suñu borom defal la ci kawe jor. Serigne Bamba Sarr, Hizbut Tarqiyyah kuréel 1, sama xarit, sama soppe, yéen ñi ànd ak Sëñ Saliou Mbacke, faaw mu tudd leen. Sëñ Xaadim, bég nañ lool seen ànd gi ngeen ànd ak Serigne bi, ñu ngi ci sunu xol sedd na ci. Sëñ Magay, waa Kër Massar yëpp na ngeen yëg ni sant nañ leen bu baax a baax, te ñu ngi rafetlu teewaay bu baax a baax. Sëñ Mouhamadou Kandji, sunu baay bii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Muntaxa, nga xam ne tey mën nañu mooy kilifa jotaay bi, day mel ni bu xësoon teew rek jëratul woon ñu yëkkati lenn ci kàddu yi, waaye damay bañ rek ñu dem te duñu dégg ni wala ñu yëg ni sunu xol sedd na, te sunu yaakaar it yokku na, te sunu fitit gën naa dëgër ci seen teewaay bi. Naafar kon sar sax santaale sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sëriñ Alhaaji Lo mii nga xamante ni sëriñ Saliou kat moo ñu boole woon ak moom, te ba fi sëriñ bi jógee waxaatul lu dindi boole googu mu ñu boole woon ak moom. Kon sëriñ Alhaaji, sa mbooloom bopp maa ngi nii, sa dongay bopp yaa ngi nii, ñoo ngi sant bu baax te di la gërëm. Ku gis sama jëmm xam ni sama xol daa sedd te toggoo naa coono bànneex, moo tax li ma bëgg a wax lépp fi ne xajatu fi. Maa ngi sant bu baax sëriñ Abo Touré moom sëriñ Saliou Touré. Kooku moom toog di ko sant sax moom day mel ni ku jàkkaarloog seetu di wax ci sa bopp. Ña xam sama diggante moom bokk xam na ni moom su ma tuddee turam di wax ci moom day mel ni damaa jàkkaarloog seetu di wax ci sama bopp. Te kon yaakaar naa fu ñu gisee kuy wax lu mel noonu danañ jàpp ni ko xanaa daa àndut ak xelam, ndax sama digganteeg moom bennoo gu ñu bennoo, bennoo googu ñu bennoo te suñu lépp doon benn, moo ma jural tey njabootu bopp Serigne Saliou Touré gi, rawati nag sama soppe bi muy Serigne Saliou Mbène. Serigne Saliou Mbène Touré, yow day barki Serigne Touba, ah bég naa lool barki Serigne Saliou Mbacke. Mbooloo mii nga xam ne fees nañ baas bi dell, la taxoon ma ni damay génne yëfi koor gi ngir sa ngir yëf yi demee nii, te Yàlla ak sëñ, ndax keroog ba may njëkk a xalaat ni yëf yi dañ koo génne, dañ koy génne koor gi def ko, dama ni sëñ Abo, sëñ Saliou Mbène Touré kay seq naa ak moom loo xamante ni, te xam naa ne am naa ci moom yéene joo xam ne su ma sañoon lépp lu muy def rek ñu ànde ko, te xam naa ni gannaaw fulku bi day xat, bëgg naa génne koor gi jotaay bi, bu ko defee ñu bokk ko. Te gis ngeen tey mbooloo mi ni mu demee, ñu ngi ci sant bu baax, sagal ngeen ma lool. Sëriñ Ibrahima Mbacke, yow moom xam nga, man xam naa jotaay bi nii mu demee yëpp ci xalaatam la, te dégguñu aw làmmiñam. Maa ngi tuub bu baax, heure baa ngi dem, waaye damay sant rek, ndax lii daa doon loo xam su ma ko waxul rek day am lu des. Maa ngi tuub bu baax a baax. Waaw, mi ngi noonu. Sëriñ Jibi Bodian moom boo gisee ñoom waa kër si sëñ Balla Samb yëpp, bu moom bu xësee toog kenn dootul wax, ndox ñun koñ bi dafa am nu muy doxee noo xamante ni kilifa bu fi xësee nekk rek maanaam dootuñu kenn du dootul waxati, kilifa gi rek moo fi nekk. Sëñ Baye Massamba ak njaboot gi yëpp ñu ngi fi, waaye comme sëriñ Jibi Bodian mee ñëw na rek, ñun mooy sunu kilifa, mooy sunu waajur, ndax bis bi li tax mu taxaw daa am fu mu jaar. Sëriñ Abo Mbacke moom sëñ Cheikh Fati Kane moom maam Thierno, ñi ngi sant bu baax Mbacke bala di gërëm tey sant daal bu baax a baax a baax. Sunu xol daa fee. Sëriñ Buuba Xuma, gis nañ taxawaay bi, yéene ji nga am ci koñ bi, am ko ci Pikine, yàlla na lépp àgg te ñu àndee ko ak yow incha allahu rabbi. Lii lépp jàllee da nga xam ni teew gii nga teew àndoog ñu bis bi Doo ko réccu te incha allahu rabbi yàlla na Yàlla matal lii lépp. Ñoo ngi sant mbooloo mi yëpp, di sant soxna yi, taxawaay bi waa koñ bi. Wax dëgg Yàlla, waa ñu ci suba ba léegi ñoom ñoo fi nekk, teeru gan ñi, teral gan ñi, dalal ñëpp. Jotaay bi guddi na, tàng na, waaye il faut que rek ma leeral lool, ndax su ma ko waxul day des. Te lii dañoo ñaan Yàlla at mu jot muy gën di yaatu. Te as gor su la lebalee loo ko mënta fay, da ngay fexe loo am rek tàbbal ci. Looloo tax rek may barkeeloo kàddu yi. Sëñ Fallou Sow, yéen ñëpp sant nañ bu baax a baax a baax. Tey ñaan di wax ni waa koñ bi sant nañ leen, lii na ko ñëpp def seen yëfi bopp, ndax ñun kat Sëñ Saliou moo ñu yar, te Sëñ Saliou xam nañ ne ab yaat.
Da nga sa sax ci man keroog kuy dongab tërbiya sa rongañ tuuru na. Ko xam Serigne Saliou xam ne ak dongaam mel ci moom, saa bu dee yëkkati kàddu googee da ngay daal di jaaxle. Donga yi jooy jooy tar ba ñëw na ko tuub nag, mu ne sa ndax day tuub jàll na, waaye bu dañee rek dinaa ko xam. Lenn rek ma metti, mbaa du ngeen ma bàyyi, mbaa du ngeen ma bàyyi rek ma metti. Kon jotaay bii ci la ñu mën a sukkandikoo ne bàyyiwuñ Serigne Saliou. Jàmbaar jii ñu bëgg a waxtaane itam mooy Cheikhul Khadim. Wax naa ko ci télé yi, wax naa ko ci internet yi. Saa boo ko waxtaanee moom sëñ Saliou, waxtaane nga Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, waaye waxtaane nga soxna Faati Dia ba ci soxna May Saïd. Serigne Saliou waxtaane ko dambe nga mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye nag kenn xamul lan la Serigne Touba doon. Moo tax Serigne Touba dafa wax ni ñëw gii ma ñëw gànnaar, tubaab bi foog ne damaa exilé, déedéet, sun borom damay fay ci dëkkub gànnaar ba noppi teel ci sama dund. Lim ci misaal bari na. Gànnaar fa la jotee werdu maqus min Allahi. Gànnaar Serigne Touba nee na Cheikh Cheikh Mouhamadou Abdoulahi mboolem bokk yi mu ne nañ ko exilé ci yéen Jolof. Mbokk yi, booba ci yéen sori na, dox ba metti na de, waaye pas-pasu murid yi nu raw lañ doon ñëwee gànnaar, nu ko raw lañ doon fekkee Cheikhul Khadim xomaag. Waaye kër ba si ci yéen Jolof, kilifa dëkk ba daa dajale waa Jolof yëpp ne leen am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba ku fi dëkk, ku fi ñëw, waaye lu mu yàgg-yàgg bu leen ko sarax, lu mu yàgg-yàgg bu leen ko sarax. Sëñ Tuubaa dajale ummahat murid ne ci yéen Jolof benn tibu baraay kaasuwu ci ndox, mag mu ko mosaat waxtu waa delsi. Ci Jolof metti na. Moo tax sëñ Saliou daan na wax magi dong yii salahu day daara yi mënoon naa koo neexal mu mel ne ndam, waaye dama bëgg ngeen ñam xomaag ja, xomaag gi Sëriñ Tuubaa ja. Sëñ Saliou woo ko barke borom Tuubaa wax na ko ñii daara yi mënoon naa koo neexal mu mel ne ndar, waaye dama bëggoon ngeen ñam xomaag gi Sëriñ Tuubaa ja. Benn tibu baraay kaasuwu ci ndox, mag mu ko mosaat waxtu waa delsi. Mag ña daan xiif ba daan xañ ci garab di ko lekk ci seen Jolof. Sëñ Lamine, Sëriñ Saliou mi ngay sant, waajuram Cheikhul Khadim moo ñu njëkk a wan catalogue sëñ Touba, catalogue am bu ñu doon wax ne carte d'identité sëñ Touba, Serigne Saliou Serigne Touba ñu ko jàngal. Keroog bi man nekk soxna Fatou Diakhaté di ñëw njëriñ, mbooleem waa barsàq yi sëñ Touba di ko woon, mel noonu soxna Fatou Diakhaté waajuru Serigne Saliou la ci sëñ Touba bari lu këru boppam. Da ko ni Fatou Diakhaté, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa borom nee na sëb cër daa rëy, naa la bari sa këru bopp. Kër gi jàkkaarloo kër gu mag yi te Serigne Saliou, sëñ Modou Aminta Fall yeesaloon ko, kër googee la Serigne Saliou gane jamono. Waaye mbokk yi, keroog ba ñëwee njaareem, Serigne Abdou Khoudous dem, soxna Fatou Diakhaté jooy na ko jooy yi méttee métti, jooy na ko lool ba ku ko gis xam na am na lu wàññi ci moom. Waaye Serigne Touba moo bindu leetar jox ko Serigne Mbacke Diakhaté. Sëñ Mbacke Diakhaté ak soxna Fatou Diakhaté bokk ndey ak baay, kooku la Serigne Touba bindu leetar jox ko, ne ko yitti ko soxna Fatou Diakhaté, ne ko na bàyyi jooy yi muy jooy, su bàyyee jooy yi muy jooy te muñ te sant Yàlla, suñ borom dana ko jox doom joo xam ne bu ñëwee day gudd fan, day am barke, waaye day xettali itam mboolem ñoom jamono teel. Mbokk yi, Serigne Touba moo nañu Serigne Saliou bu ñëwee jamono day xettali ñoom jamono teel. Mu jox ko soxna Fatou Diakhaté. May wax ni ñetti cër yi Serigne Saliou woo ko am. Guddi ga juma ci la Serigne Saliou feeñ, mooy sangu ba sëpp 14 fan Ci weeru diggu Tabaski, bu weer demee ba leer nañ ñi ba boo koy xool doo am genn nattalu ci Serigne Saliou feeñ. Waaye ci ban pàkk? Pàkk bu tedd bee Serigne Touba waxoon ne ormal leen ko muy njariñ, ndax benn bépp sëf bu nekk taxawaay kamil lay taxaw, ci la Serigne Saliou feeñ. Mbokk yi, bis bi mu waree feeñ, Sëñ Touba da koo teeru. Sëñ Touba tàngal na warga ci loxo boppam, moom Cheikhul Khadim. Def na ko ci warga, def na ko ci café. Daa di yóbbu leen ko daara kaamil yi, ñee leen mag ña la ñuy jàng alxuraan, jàng xasida, ñaanal gan gi may séenu, gan la koo xam ne suñu borom nee na bu ngeen ñaanee ba ma jot ku jamonante mu mucc sawara. Allahu akbar. Ñu yenn ci loolu, yenn ci loolu ba guddi ga ma ko dugg. Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi ma yëgee ne gan gi ñëw na, nee na damaa dugg ci biir kees gi fekk Seexul Xadiim yor xasida ak Muxaddamatul Amdah di ko jàng. Ndeysaan, nee na ma raam jox loxo Sëñ Tuubaa, ne ko soxna Faati Jaxate am na gan. Jox ko sëriñam Sëtu Jaxate, nee ko tuddee naa ko Saalix. Mu ne bëri ne ko Mbàkke foo ko nasab? Mu ne ko jàppal noonu Sëriñ Saaliw mii bis bi mu gënee àdduna rek la doon xutbu samaana jamono. Mu ne bëri wax ca weenu siiw ya: abqaa lana bi fadlihi saaliha, abqaa lana bi fadlihi saaliha, baaqin lana jaada bihi saaliha, abqaahu shamsan fi samaai dahrihi. Yàlla, maa ngi lay ñaan sa turu tëdd yu ñeexal baaxi ji fi des, ay waay Yàlla rafatale ko Serigne Saliou. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacké mu doon jantub jamonoom. Jamono saa bu lëndëmee, bu Serigne Saliou yëkkatee loxoom raay ko ci xar kanamam, Yàlla jamono dellu leeraat. Ay waay Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou mu mottali njëbug lislaam ba noppi wéral ko, doxal ko, mu doon aji bay. Ba mu ne foofu lettre bi Sëñ Tuubaa da ko fóon, ne ko Mat Lamin, mu ne ko Mbàkke, da nga ne cës xalima gi di ñaan la Yàlla no sax ñaan. Toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbàkke lan la utee yonent Yàlla Saalih. Yonent Yàlla Saliou da tarbiya, tarqiya, tasqiya, doogu jotub cëram. Serigne Saliou mii jamono gi ñëw ci kanam. Mat Lamin, mu ne ko Mbàkke day man Sëñ Tuubaa may moom lépp lu mu bëgg Yàlla dana ko def ta du laaj. Mu gënee àddina ci njëriñ ñooy yooyu ba suwe waajuram ma soxna Faat Jaxate daana ko leew andil ko Sëñ Tuubaa. Bés soxna si daa tëb ji, bi soxna si tëb jee yëkkati na Serigne Saliou jox ko soxna su baax, ne ko it ko bàyyam ci kees gi. Bi Yàlla dogalee sol loolu jot lu weesu ay concam mooy igsiwul ci tikki jaraam. Bi mu ne woo Sëñ Saliou andil ko ko, Sëñ Tuubaa da ko ni soxna si lii nga sol loo ci jublu? Mu ne ko lii la am. Sëñ Tuubaa xotti manto bi ne ko lëmas ko ci say loxo. Leewu Sëñ Saliou di ñaan di tufli, di ñaan di tufli ba ñàqu Serigne Saliou wa ñàqu Sëñ Tuubaa wa ma ngay seet ci kaw Sëñ Saliou. Mu ne ko delloo ko. Mbokk yi, Aboo Gay nee na ma Serigne Saliou nee na ko sallahu day saa boo masaala gis sa waajur wa ci kees gi damay daw riiru ci Sëñ Tuubaa, waaye moom it saa bu masaala gis da daan wax ko dajeeg ma. Kon nag bu Sëñ Lamin wootee bés bii, dajale fi mbokki taalibeem yii, dajale fi mbokki dongay tërbiye yii, dajale fi sunu jëwriñ ju baax ji di Alaaji Lo, war nañoo amaat geneen jàngat gu ñu war a jàngat ci Serigne Saliou. Mbokk yi, 100 at yu manqué 8 at la Sëñ Saliou dund. Fajar gi muy wuy ji boromam, julli na fajar, kurus gaa mu téye ci loxoom, dogal ba wàcc. Serigne Saliou la waxante boromam def na ko. Ku fi ma sa doon di doomi Serigne Touba, liggéeyal na la ba làq sa ngërëm. Ma ni ku fi nekk di doomi Serigne Touba, Serigne Saliou liggéeyal na la ba làq sa ngërëm. Gan jàngat kon lañ war a am suñu digganteeg Serigne Saliou mooy kenn ku ci nekk xam ne Serigne Saliou modèle la, modèle boo xam ne ndaw lu nekk da ngaa war a jël Serigne Saliou teg ko sa côté mu doon sa modèle. Ngir lan? Serigne Saliou mooy yoonu murit. Ma ne Serigne Saliou mooy yoonu murit. Bëgg Serigne Touba kenn dabu ci Sëñ Saliou. Wax naa ko ci benn télé, nee naa leen Serigne Touba yi bàyyam te moo gën a bëgg ñëpp Sëñ Touba. Koo xam ne bu gisee ay bagaasam jooy, ah, su gisee ay bagaasam jooy, su gisee mag mu gis Sëñ Touba te muy dëgg ronga ñu sotti ko. Boo tuddee Cheikh Ibrahima Fall mu yuuxu, boo tuddee Cheikh Mandou mu jooy. Photo yi daan na wax ni sallahu day photo yeeg jëmu jeeyam.
Baye Diaw nee na ma, Serigne Saliou nee na ko, Moustapha Diaw mu ne ko Mbàkke nañuy néewal di tudd Sëñ Tuubaa. Balaa ñu ko tudd dañoo war a bàyyi ba asamaan seeg suuf si war a dal, ñu jàpp ba set tudd turu sëriñ bi, xasida yi maanaam suuf si door a dal. Loolu Sëñ Saliou wax. Ku ormaaloon Sëñ Tuubaa gi noonu. Waaye nag loo mas a am joxe, ma ne ki dàq joxe ci yoonu murit mooy Sëñ Saliou. 16 ans, 16 ans la sañ ci daara, 16 atam ci 10 kilo gerte ak ñett, mbay ma ñor barkeel mu buddi ciy gooñ, ànd ak taalibeem bu def bay Moodu Sax ne ko nañ dem ci loolu yi may ko Cheikh Moustapha. Dem na Cheikh Moustapha jébbal naa la tool bi, xolli ci ñaari doomu gerte sax buusu yàbbi dal ne aram la ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha. Maqaamatu rida googu ña fa àgg bëriwuñ de. Yor sa jiwu bopp wu lew, yor say dongay bopp, bay ba noppi joxe, xolli ci ñaari doomu gerte sax yàbbi, galax ne ko ne aram la ci yow nga di ko lekk. Ah, kenn fekk fa Serigne Saliou nag mbokk yi. Toppi doomi Sëñ Tuubaa yëpp nag ba làq seen ngërëm, amul kii amul kaa, kenn ku ci nekk Sëñ Saliou liggéeyal na ba làq seen ngërëm. Kon ku mel noonu suñu dajee ci daje yii nañuy jël ay jikkoy Serigne Saliou di ko jàngat. Doomi Sëñ Tuubaa ju fi nekk topp na la ba làq sa ngërëm. Dégg naa ci ku baax fi may daanelee sama kàddu. Bis bi Cheikh Moustapha laqoo, am na taalibeem bu ne ko Mbàkke bàyyi jooy yi, ba Cheikh Moustapha demee ba tey yaa ngi jooy, keroog Sëñ Saliou day yokk ay jooyam. Kookee bu ko masaana jub mu ne kar leen ko, kenn mësu wax ci àdduna lu gën a metti lii mu wax. Doomi Sëñ Tuubaa ju ne daam lu la Sëriñ Tuubaa jox loo bokk teg sa moroom, kenn ku nekk ma lay liggéeyal ba laq sa ngërëm, mu di ma yéene fii Sëriñ Fallu toog ma di fi toog. Loolu la Sëñ Saliou wax. Diggam ak Cheikh Abdou Khadre, Sëñ Abdou Khadre daan na wax njabootam dee leen siyaare ji Sëñ Saliou, ndax siyaare ji Cheikh Saliou day yokk pastéefu murit. Kon fi may daanele sama kàddu mooy nañu jaamu Yàlla mbokk yi. Barki Cheikhul Khadim, ku jaamu Yàlla perte. Ma ne ku ci jaamu Yàlla perte ak koo mën a doon. Àjjana joo xam ne lu neex waay wax, lu neex waay def, Sëñ Bamba nee na oma jooja àjjana ku ko dégg feneen demal. Sëriñ Saliou ne l'islam sa toolu bàyyi la, ku ciy bay man ngay dimbali. Ku am fulla doo bàyyi sa toolu bàyyi booy, maa ko wax. Barki Cheikhul Khadim. Ma ne ku am fulla doo bàyyi sa toolu bàyyi booy, te Sëriñ Saliou nee na l'islam sa toolu bàyyi la, ku ciy bay man ngay dimbali. Boroomi penc yëpp, tarixa yi fi nekkoon ñëpp, Sëriñ Saliou da leen a defoon nawle. Barke bi ko Sëñ Tuubaa jox mu bokk ko ñëpp. Ba bi Sëriñ Saliou demee ñëpp ko jooy. Donc ba tey kay leen ma jooy le ki tee ñu sooy le ku ñu dee ci xoolee sëriñ bu mag bi. Kon ku mel noonu suñu dajee ci daje yii nañuy jël ay jikkoy Sëriñ Saliou Mbàkke di ko jàngat. Modèle la, jëmm la joo xam ne itam ñi mu yar defar leen, kenn ku ci nekk barab boo nekk mën nga faa doon imam. Te damay faral di wax lu bari bari ne moom bi mu yar it yaru leen ngir ëllëg rek, waaye yar na leen ngir luy suqali réew mi. Mboolem luy suqali réew mi tey jii amut loo ciy dem te doo ci fekk ku Sëñ Saliou defar, amut, amul ne. Boo demee ci ñi dàq bay ci réew mi mënoo cee génn ñu Sëñ Saliou yor. Imaamu dëkk yi mënoo cee dem te doo ci gis ñu Sëriñ Saliou defar. Commerçant yi doo dem ci commerçant yu mag yi te doo ci gis ñu Sëriñ Saliou defar. Doy na sëkk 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 ci benn exemplaire nga xam ne buñ ca yeboon mu doy sëkk muy Sëriñ Saliou Touré mu Thiès. Modèle boobu rek doy na ci defaru Sëñ Saliou. Kon nag Sëñ Lamine, Yàlla nañ ko teewee at yu bare bare, fekk ak wér, fekk ak tal. Am na ko ko fekk daaw waaye fekk ko ren. Waaw, am na ko ko fekk daaw waaye fekkewu ko ren. Am na ko ko fekk daaw fekk ko ren waaye talu ko nag. Waaye buñ Yàlla dimbalee ñu fekk ko daaw fekk ko ren ba noppi tal ko, du sunu mbaax waaye baaxu sunu borom la. Ñoo ngi koy dagaan nag ci darajey Serigne Saliou, ñu yàgg koo fekkewaat at yu bare bare, mu doon fekk wér, fekk ak tal. Te Sëñ Alaaji Lo, ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, di dagaan ci barkeb Serigne Saliou bi nga xam ne amu leen lut moom. Yàlla na sëg wér yokk. Xeeboo Lamine Ndiaye benn yoon. Saa boo fi ñëwee yëg naa ko. Koor gi day fekk ma nekk ci ay ndaje yu bare bare, barke Serigne Touba. Waaye saa boo ñëwee su ma ko laajee mu ne Alaaji Lo ñëw na ci.
Kon jàppoo Lamine ngir dara, waaye Serigne Saliou boole gim la boole woon ak ñoom, loola ngay xool seen biir. Kon yàlla na yàgg, yàlla bu mu doon sunu mujjantelu jotaay. Cheikh Ibra Amar ak mbooleem ndong yooyu nga toogal foofu ci kaw, ñu bokkoon ak ñoom Serigne Saliou, kenn ku ci nekk ñoo ngi ñaan ci dara jëy Serigne Saliou, yàlla bu mu doon sunu mujjantelu jotaay. Yàlla nañ ko yàgg a fekk at yu bari bari, fekk ak wér, fekk ak tal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, tey ziyaar, tey jokk bokk gi, tey balu àq, tey bale àq, tey ñaan, tey sàkku ñaan, di ndokkeel bu baax sama bopp ak sama bokk yi ma nekkal te suñ kilifa yi ci sunu kanam ak ya fi nekkoon te jot a yeewi ko jiitu ci loolu. Ñu ci ndokkeel baax a baax, ginnaaw biñ ci ndokkeelee sunu mbokk mi Sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye ci yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi te am ko ci yiw, ndax sëriñ bi mooy yiw rek. Dañuy wax ne lu bon sax soo ko bëggee te wutoo ko doo ko am, waxuma la nag lu baax. Lu baax faaw danga koy bëgg te wut ko te ñaan Yàlla mu dimbali la ci, te bu la ko joxee nga sàmm ko. Yàlla dogal na nag, mënuma dogu ci ne Lamine sart yooyu ma wax yépp daje na ci moom, waaye la ca jot a am xel dal na ci ne bu delluwut ginnaaw dana àgg fa sëriñ bi bëggoon mu àgg fa. Te loolu nag moo tax murid jóg. Al murid mooy kuy namm Yàlla, kuy dox jëm ci Yàlla, kii dox bokkut ak ka àgg. Isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaytu qasada. Te ngërëmul Yàlla dëgg la, nit ñi mën nañoo rafet njort ci yow, seereel la ko, waaye ngërëmul Yàlla dëgg-dëgg fa nga ci amee kóolute mooy ba ñëpp taxawee, yonant yeeg anbiya yeeg yëpp toog, jëmm ja nga doxaloon sa digganteeg sun borom toog, ñu jóg sargal la ne la yow am nga ngërëmul Yàlla. Foofee la ngërëm di saxe, fa lay wóore. Lu jiit loolu looy nag, rafet njort mën naa tax nga defee ne yor nga ko, rafet njort mën naa tax ñi ngay jëflanteel jàpp ne yor nga ko, donte am nay màndarga nag, di su ko weddil ko ay màndarga yi feeñ, waaye booy wut loo xam ne mënoo ko ñàkk, faw nga boole xawfu ak rajaa, jàpp ne danga ko am te ragal ne doo ko am. Ñaar yooyu bu dajee, séentul am te bu la am bett, waaye bu ci benn sart manqué nag, wóor dal. Kon maa ngi leen ndokkeel baax ci yëg-yëg boobu, di la ndokkeel ci dajale bii nga dajale jëmm yu baax yii, te mooy kilifa yii fi nekkoon ak waa koñ bi ak sa xale yi bopp yi, ndax ku ci nekk rek lu baax ngay xeeñtu ba tax nga ñëw, lu baax ngay xeeñtu ba tax nga sax fi, lu baax ngay xeeñtu ba tax mu wuy si la. Kon maa ngi leen ndokkeel ci dajale boobu it, di rafetlu bu baax li fi jot a am ca démb ba ci bëccëg ba ci guddi gi, te lépp nag am ci ak dal, am ci ab yar, am ci ak pëstéef boo xam ne bare na sax fii ci jataay bi ñoo xam ne xamoon nañ yarub Serigne Saliou, waaye yaakaar naa ku ko xamul woon it su dikkee ci jataay bi ba xool la weesu ba nëgëni, dana xam ne lii moom jataayub Nit ku defaru te daa defaru rek la mën a doon. Kon loolu it ñu ngi ci ndokkeel bu baax a baax. Sunu sang bii nga xam ne dana koy fàttaliku te fàttiwuñ ko, noonu rek la ñuy jëflanteeg moom. Bu jant fenkee mooy lan? Mooy saa yu ñu gisee jëf ju rafet, wala ñu gis jëmm ju defaru, wala ñu dégg wax ju baax, wala ñu gis teraanga wala njëkk, faaw mu delloonu ci moom. Ñu fàttaliku ne lii ko defoon na ko bis, kii ko defaroon na ci moom bis, lii waxoon na ko bis. Kon saa yu jant fenke nu fàttaliku ko, mooy saa yu gisee lu baax wala lu neex wala lu rafet, faaw xel dem ci Sëñ Saaliw. Waaye dañu koy fàttaliku it ci saa yu jant soyee, saa yu gisee safaan ba. Boo gisee lu bon lu daawut am te am, faaw nga fàttaliku ko ne bu fi nekkoon du am. Boo déggee wax ju juunu, da nga ne bu doon ab jotaayam de du ci am. Boo gisee xale bu yarewut, da nga ne bu fi nekkoon de dana ko yar. Boo gisoon sax ñu xotti war may diine ak fu mu ko mën di xotti ko, da nga ne lii de bu fekkoon ne Serigne Saliou ngi fi, loola du am. Kon saa yu jant fenkee ñu fàttaliku ko, saa yu jant soyee ñu fàttaliku ko. Fàttaliku gi nag lam nuy jural mooy sax ci di toog ak moom, ndax jamono yam fi nekkee ci saayir ñuy jekki, booba ab jotaayam dadaa teey ci noonu, dadaa neex, dadaa baax, dafa ñuy soppi. Bi nga xamee ne làqu noonu ci saayir it, fàttaliku gi loole rek lay jëriñ, mooy jeeneer jëmmam, jeeneer ay jikkoom, ay melokaanam, ay jotaayam, ba lenn lu ne nga xam ne su fi nekkoon ñii nga koy defee, nga jëm ko defee noonee. Loolu la fàttaliku gi di jëriñ. Mën nañoo jëriñ nag ngir nit lum yore ay góom, ba góom ya wér ba def ay liggéey, xool liggéey di fàttaliku ko, loolu yomb na la, te góom amatu fi, ay liggéey rek a fi des. Lu diisoon woyof na, lu wexoon neex na, lu naqare woon it neex na. Kon kay ana la ca des mooy jéem koo roy ci nam doon wute Yàlla, te loolu mam ko doon roye ca Sëriñ Tuubaa, nam doon wute Yàlla. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ci xasida gi su mbokk mi doon jàng daam loo, xidmatuhu anni l uyuba adhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat. Liggéey gi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa daf noo war a dàqal sunuy ayib, daf noo war a may istiqaama, mooy bañ a ëpp, bañ a yées, nekk ci lañ ñu tànnal te bàyyi lañ ñu tànnut. Daf noo war a may ak sell. Liggéey boobu ñu ko doon liggéeyal, bu nu mayee ñett yii, xam nañ ne kon liggéey bañ ko liggéeyal yéeg na ci liggéey ba mu doon liggéeyal Serigne Touba, te liggéey ba mu doon liggéeyal Serigne Touba yéeg na ci liggéey bi Serigne Touba doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali sama mbokk yëpp na nañ koy bàyyi xel, xam ne liggéeyal gi lii la nu war a jural. Te nag liggéey ak yëngutu dafa bokkut, waaye dañoo jege lool. Fa ñuy feeñe nag, fa wuute gi di feeñe, mooy fa résultat bi di génn. Liggéey am na njariñ, yëngatu bi kese amul njariñ. Liggéey mën naa jariñ ki liggéey, mën naa jariñ keneen. Yëngatu bi kese nag am na nu muy demee, bu amee dara ci njariñ it du weesu ki ko doon yëngatu, te sax mën naa am lor, ndax mën naa fat ka dend ak moom. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maa ngi soññ sama bopp, di soññu sama mbokki dong yëpp, sama mbokki taalib yëpp, sama mbokki dëkkandoo yëpp, di soññ sama kilifa yëpp ne nit daal boo xamee ne daa jaar ci loxo yi ku mel ne kii nu jaar ci loxoom, aw layam moom day mel ne dagg na, mënatu la am lay. Ñun daal baax képp lan man, suñ bonee duñ amu lay. Baax képp lan man, buñ bonee duñ amu lay.
Baax gi it nag waruñu ko yemale ci sunu bopp, ndax kanu yoroon ak mbaaxam bu ko yemale woon ci boppam duñu ci baaxalaale. Kon dañ ko war a jàllale ci sunu njaboot, dañ ko war a jàllale ci sunuy bokk, dañ ko war a jàllale ci sunuy dëkkandoo, dañ ko war a jàllale ci mboolem àddina bi. Dañoo war a wuutu sëriñ bi ci melokaan moom meloon ba tax mu naan su ma jiitoo lu yàq diine wala mu yàq àdduna wala mu yàq ak taalibe du bàyyi koo fi man. Kon loolu ñetti sas la yoo xam ne sunu sas la ñun ñi nga xam ne dañ koo wuutu, dañ koo wuutu ni ko ay doomam wuutoo, ndax daf na daa wax ne yii nag sama doom yi laa yemale. Gannaaw noog doom yi la yemale nag, kon bu fi bàyyi ko lépp lu mu doon def ñun ñoo doomam yi ñoo war a ànd taxawe loolu. Te moom ñett yi la ne woon su jiitoo noonu lay def, du def lu yàq diine, du def lu yàq adduna, du def lu yàq ak taalibe. Loolu nag buñ ko jéemee te fekk doon yaroon nañu ci, danoonu yomb lool. Maa ngi ci rafet njort it nag, ndax lu mel na jataay bii ak ya ko jiitu ak ya cee topp, yëngatu bu mu mën di doon te mu yëngatu boo xam ne yéen yéen a koy yëngatu, li ci ëpp ab yar dana ci feeñ, ak dal dana ci feeñ, ak sàmmonte dana ci feeñ. Ñett yooyu nag bu feeñee ci mbir taaral ko day yomb lool. Kon maa ngi leen ci ndokkeel bu baax, ci da leen soññ nag, di sant sëñ Lamine mi ak mboolem mbokki dongee nag. Yooyu ngeen di wax di ko jëmale ci man, duma ko mim de, duma ko weddi, ndax xam naa ne du ci yéen, du ci man, ca moom la. Waaye nag duma ci waru, ndax wóor na ma ne sunu ànd boo àggee fii ba buñ ko nettalee duñu du kenn du ci am kersa. Su ma ca defee benn def ngeen ci ñaar, loolu moom leer na ma. Moo tax loolu maa ngi leen ci sant tey sagu ci yéen bu baax a baax, te fas yéene ba boole gi nu sëriñ bi boole, ma fas ko yéene ànd ak yéen ni ngeen ko fas yéene ànd ak man. Lépp lu ngeen nekk maa nga ca, fas yéene lépp lu ma nekk yëgal leen ko. Waaye lépp lu ngeen seen ma nekk ci te yëgaluma leen ko it nag, bu leen jàpp ne dama leen koy yëgalu, damaa jàpp ne yëg ngeen ko ni ma ko yëgee, ñëw leen foqar ci seen wàll jël ko. Ni ma bokkee ci yéen noonu ngeen bokkee ci man. Lool maa ngi leen koy delloo bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla sunu borom mu musul leen te sàmm leen te aar leen. Di ndokkeel waa koñ bii nga xam ne fii la lii amee, ndax kii noonu nga ko waxee Cees nga dëkk, su la neexoon di ko yëngutoo fa nga dëkk, te kon it kum neex dana la fekk si. Waaye nag fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yahdaruun. Loolu moo la boole gone yi. Gone yi la ni li ni nab nabi ci yow, di ko xeeñ ci yow ci xetuk sëriñ bi ak njubuk sëriñ bi ak jikkoy sëriñ yi nga xam ne yow yaa ko wuti woon ba am ca loo xam ne na Yàlla xet te dolli. Loole ñoom buñ ko wutee ci yow te am ko, dana mel ne ñi Alxuraan naan na am ñu jàng te buñ ñëwee jàngale. Kon yow de Yàlla dogal na yor nga ak defaru, dikk nga fii te ñi soxla nañ ko, soxla nañ defaru gi te it ñu ngi koy wut ci yow.
Ñun dañ ko naan yow yaag Sëriñ Tuubaa lan yemale, moom daf ñu ne yéen ak sama doom yi laa yemale. Kon xam nga ne dama yëfat ci moom. Sëriñ Saliou daa bëgg njaboot, ku bëgg njaboot nag wut ngërëmam ci lu ne, wut ko ca njaboot ga moo ko gën a gaaw, moo ko gën a jàppandi.
Moo tax lépp li ngeen ko defal da ngeen xam ne bu dee xolub sëriñ ngeen di dàkk da ngeen ko ca jam incha allah. Lamin duma ko dénk dara, ndax xam naa ne lam jàngoon bu ko fi taree du ngeen xebat ci moom dara, tey nee ngeen xebatu leen ci moom dara. Kon nag li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla, ni may ñaanale Yàlla xale yi mu àndal ak seen waajur yi ak dëkkandoo yi, sunu borom àggale seen yéene ba dara ci ak réccu Du am ci ànd bi. Ñu ngi sant bu baax tey ziyaare baax, di ziyaare sëñ Eboog nga xam ne xarit la, mbokk la, sëriñ la. Di siyaare njaboot sëñ Saliou Touré yi nga xam ne ñoom ndeysaan seen teewaay yu rafet yi, seen kàddu yu rafet yi, lépp nag ñu nampe ko ci seen waajur woo sëñ Saliou Touré, ku defaru, koo xam ne yaakaar naa ku xam dara ci defaru, boo ko xoolee da nga xam ne ku defaru la. Ku Moustapha Dem lu yu bari sax la wax, waaye àgg na ci ne ma innani ahmadullah ala annani laysa fi qalbi xubbu dunya. Nan la ko waxee sax? Man bëgguma àddina. Jox na ma ab junni, ma di ko sant, mu ne ma jërul sant de. Wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura qubur. Bari teraanga lool ne sax. Ok, sant bu baax, di ko jokk, di jaarale jokk gi ci yéen ñi ji ak njabootam, di leen ñaanal sunu borom dolli leen tawfeex, dolli leen ak njub, dolli leen ak xam seen bopp, dolli leen it yeyoo cër ba mu yor. Loolu yal na leen ko Yàlla dolli ci barkeb Sëriñ Tuuba. Lu mat a ñaan la nag, lu mat a ñaan la, ndax Yàlla moom loo bëggul mu may la bul ko ko ñaan. Yàlla leen ko Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ñu ngi sant ñëpp, tey ziyaare ñëpp, tey balu àq ñëpp, te xam ne sama xol bu sedd daal mënuma koo leeral. Xanaa damay li may doyloo daal mooy nekk gi ma nekk ci seen biir, dugg gi ma dugg ci seen biir. Wax naa ko barki démb, man ooma lu gën a dal sama xel, ooma lu ma gën a yaakaar bokk gi ma bokk ci yéen, te loolu Yàlla laa koy seere. Loolu nag mutuma sant, ndax du ci man, du ci yéen, ci moom rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sant nañ baax suñu laaj, ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér. Man sama xol fi na daa fees dell ba uma dara lu ma mën a wax. Man day rëccu ma lu ma sëriñ bi doon boole yow. Fas yéene na ànd ak yow faw, barki Sëriñ Tuubaa. Sunu lépp féete na ci yow, barki Sëriñ Saliou, ndax kóllëre gi mat na, dénkaan bi mat na, tey rafet nañu jot ci du ma ne sax rafet jot, wóor nañu ni Sëriñ Saliou nangu nañu liggéey bu Sëriñ Saliou. Man dama bég te santaat Sëriñ Saliou, ndax man wóor na ma ne lii bu ko Sëriñ Saliou nangu jëmm yi duñ fi teew, ndax xam naa lu ma xam, xëy na lu ñu bari xamul. Kon yow sa jëmm bu teewee fii rek nang xam naa ni sëriñ bi nangu na liggéey bi, te loolu rek nag lañ ci doon dàkk. Liggéey bi yëpp muy gudd di gàtt ak luñ fi mën di gis, donte mën na am lu doyee di sax, liñ ci jublu woon rek mooy rëbb bëggug sëriñ bi. Kon yàlla na nga fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké. Mooy lii sëñ Abou Touré moo la ko siyaare ngir jokke ko jokk boobu nga jokkale Sëriñ Saliou Touré. Mi ngi noonu. Kon yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Kon na ñëpp tàllal, ndax bëgg nañu balaa muy dem lorom wi ñëpp tàllal ko. Yéene nañ leen ko lool. Moo tax ma bëgg fu waay nekk, donte da ngaa dend ak koy nelaw, fexeel nga yee ko te fexe mu tàllal, ñu ñaanal ko, mu ñaanal leen barkeb Sëriñ Saliou.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen siyaare bu baax a baax. Yéen nga ànd ak seen site internet Khelcom Communication. Ca suba ba léegi ñoo ngi fii ci bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye moo ko doon def, di ci sant Serigne Saliou. Ñu bëgg dikk ak moom rek ci ay kàddu yoo xamante ni bëgg nañ mu laabire ñu ko ci bis bi nga xamante ni moom la doon amal fii ci Pikine. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi yëpp, te di leen siyaare, te di leen balu àq, te di leen bal àq, te di leen ndokkeel ci jotaay yi nga xamante ne am nañ ko ci bëccëgu tey ak guddi tey jii, ci sante ko sëriñ bi, ànd koog waa daaray Touba Xelcom yi ma àndal di liggéeyal Sëriñ Saliou. Muy bis boo xamante ni dañ koo def rek ngir yéene yërmande yi Sëriñ Saliou mbindeef yëpp, ak waxtaane ko ak xemmem loo ko njëkk sunu bopp njëkk, ba mu mën a law sax xayri ba àgg ci keneen. Nga xam ni mbooleem luñ ci jëf, moo xam lu xel nangu, moo xam sax lu xel nanguwul ci waxin, liñ ci jublu woon rek mooy rëbb bëggug sëriñ bi ak sant sëriñ bi ci melokaan wi ñu meloo, te muy lu dëggu ci ñun te ñu gëm ko, ba tax ñu dox ba àgg ci lii ñu àgg tey. Kon bis bi moom sant sëriñ bi la rek, ak fàttaliku ko te gu àndut ak fàtte, ak ñaanal ko te yéene ko it sunu mbokk taalibe yépp rek fii ci Pikine. Loolu daal moo doon solo si bis bi.
Kon Mouhamed Lamine Ndiaye, ñu gis bis bi ak dayoo bi mu am, ak yëg-yëg bi nga xamante ni mbokk taalibe yëpp am nañ ko ci. Ñu gis ni kenn ku ne yaa ngi bàyyi ko fu ne, ñëw ngir bëgg a teew si bis bi. Ñu lay laaj ana ban yëg-yëg nga am ci loolu, ak bi nga wootee, nit ñi ni ñu la wuysee, ban jàngat nga def ci loolu?
Jàngat bi rek mooy sant sëriñ bi te sant mboolem ñi fi teew yëpp, ndax wóor na ma ni yëg-yëg bi ñu am tey ci jotaay bii, ci jàpp ni sëriñ bi nangul nañu ko, mooy jëmm yu tedd yi nga xamante ni àdduna jaxasoo na lool, woote yi bari na lool, waaye ñoom de baas yi leen di tiim bëriwul ci jamono fii mu ne. Ndax li ñu nu war a mel mel nañ ko, li ñu war a am am nañ ko, li ñu war a xam xam nañ ko, ba takk ci ay ndomba yoo xam ci yoonu murit mooy yi gën a kawe. Ko ñu sëñ Alaaji Lo mi ngeen dégg sànq, muy suñu jëwriñ ci Serigne Saliou boole woon ñoom moom mbokk taalibe yi ñu bokkaloon Serigne Saliou doon fa tarbi, gis ngeen ci suba ba ngoon ñëpp a ñëw daanaka boo seetloo ci jamono bi nii mu xate ak jamono yi nii mu doyee waar, nga xam ni kenn ku nekk la nga gën a yéene sax jot du la ko may. Waaye gis ngeen ni fi mbooloo mi yëpp teewe ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Kon day wane ni rek ñun lan doon rëbb day mel ni sax am nañ ko. Woote bi daal sant nañ ci, kawe na sunu njort te rafet nañ ci njort lool ngir jëmm yi nga xamante ni dal xel gi ñu dale xel ci suñu mbir mooy bokk gi ñu bokk seen biir, comme ni ko suñu laaj loo waxee. Kon nag gis yéen a ko gisal seen bopp, ñu ngi ciy sant bu baax. Xanaa di soññ rek waa daara ji ñu gën a góorgóorlu te xam ni lii rek la ñu àndee. Lu ñu xam wala lu ñu man ci xam ne buñ ko bokkee mu doon suñu njëriñ, ñun ñëpp danañ ko def. Lii ca la bokk, leneen it ci la bokk. Lii xalaat la rek ak rëbb bëggug sëriñ bi, waaye bu ñu gisoon tey leneen lu ko gën a jub bu bokkut ak lii du tee danañ def loolu, ndax ñun li ñu ñor mooy rëbb bëggug sëriñ bi rek.
Waaw, ci loolu sax la ñu tàbbee. Ñu gis jamono ni muy doxee ak ndaw ñi, nga xam ni jamono day soxla ndaw, Yàlla suñu borom soxla ndaw. Fii jamono toll tey ji, bu fekkente ni yaa ngi dénk ndaw ñi, ana lan ban message nga xamante ni moom ngay jàllale ci ndaw ñi?
Message bi may dénk ndaw ñi de mooy xanaa li Sëriñ Tuubaa dénkoon ndaw ñi rek: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istailu fastailu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis alsaxaawa walazima man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda qaida fa kullu man baadara waxta sigaari ila alhuda isra waxta alkibaari wa man tadaaraka alladi xad faata min allaxa wa amara al awqaata bi tawbatin nasuhi wal iqbaali ila ilahi faaza bil kamal. Ba mu ca paree xaakum la ci rek nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra ma xawmin aflahu. Jub ga mu waxoon ne yéen ndaw ñi maa ngi leen dénk yéen ngeen jub ko, dafa waxoon la koy maye. La koy maye mooy ji sàkku xam-xam, te la ci jiitu mooy wattu ji alquran, te soo noppee nga di ko jàng. Boo ci noppee nga takkoog ñu jub te ànd ak ñi nga xam ne ak jub rek moo leen ñor. Képp koo xam ni gaawee nga sa ndaw jox ko sa borom, boo doonee mag da nga noppalu. Loolu tekkiwul am amu àdduna, waaye boo doonee mag dana fekk ak jub jaxasoog sa saw yaram, jaxasoog sa deret ba jub rek def lu baax yombul. Kon loolu Serigne Touba dénkaane woon duñ mën a teg dara, xanaa dañ koy fàttalee rek. Loolu daal mooy kàddu yi.
Ak sax kon bu ko defee rek xam naa dañuy santaat bu baax, tey gërëmaat bu baax, di santaat Serigne Saliou bu wér a wér, di xam ne it am ko yomb na, waaye am ko te téye ko fa nga ko war a téye moo jafe. Muy mel ni Serigne Mouhamadou Lamine day mel ni ndab li nga raxasoon bi la Serigne Saliou yàkkalee toogoo rek féetewoo ko, waaye da nga koy cibbaate yaatal ko ba mu yaatu. Kon loolu it ñoo ngi ci sant bu baax, di ñaan liggéey boobu it Yàlla na ko sëriñ bi gën a nangu Te gën ko ful bu baax a baax. Waaye bëgg nañ tamit nga def benn soññe ci mbokk dongo yi lu gën a yaatu daal. Loolu ñu ngi sàkku.
Waaw, dongo yi de moom, xam nga man damaa doon seen dongo, moo tax xëy na soññee dina xaw a jafe. Waaye di fàttali rek li mu sëriñ bi daan fàttali, la mu nettaloon ci xisab sëñ Balla Faali Jeng ba. Xam naa ni ku ci góorgóorlu te di ko bàyyi xel rek, boo ko matewul woon it, boo jàppee jëf jooju te mu ne ci sa xol, loo bëgg ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa mën nga koo yaatale. Moom moo ñu nettali daa am ñu ko bëggoon a darbiyewu, bëgg a baax rek, ñëw ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg a defaru, mu ko ak defar daa laaj tax ko te amatuma jotu defar taxoo, waaye demal ci Balla Faali, defar naa ko. Loolu sëriñ bee ñu ko fàttali la muy tekki nag, te waxoon na ni yéenay samay Balla Faali. Kon képp am pas-pasu jàpp ni ci ñooñu nga bokk rek, la nga bëgg ci liggéey bi sëriñ bi da nga ko am. Pas-pas bi nag dara jiituwu ci fexe ba lu àdduna jaxasoo jaxasoo, bu nit ñi soppeeku moom, fexeel ba yow koo mënta soppi bu mu la soppi. Loolu moom moo ci jiitu, ndax kenn du am jamaa bi gën a gànjar ba pare di ko weccantu përëm. Man nit mën naa nangu nga ëppale ma lépp ci àdduna, waaye ëppale ma cër ci Sëñ Tuubaa ngir li ma am ci Sëñ Saaliw moom, loolu du ma ko nangul kenn. Loolu lu ma am nag, looloo ma ko may. Ragaluma ci, yokkatuma ci, te tayyeelu ma ci, te doyelu ma ci it nag, te ñaanuma ko Yàlla. Loolu nag xam naa ko ko mos moom dootoo ko bàyyi. Looloo ma dimbali ba lu ma am dama ciy sant sëriñ bi di ko ci liggéeyal, lu ma ñàkk dama ciy sant sëriñ bi di ko ci liggéeyal. Kon dongo yi nanu xam rek lanu am, nañuy fàttaliku lu sëriñ bi daan wax, te xam ne lu jot dana yomb, waaye li mënta ñàkk moom mooy jub, te loolu sëriñ bi fàggul nañ ko. Kon buñ ko wor, wor ko nag mooy ñàkk nekk ca loolu rek. Te xam naa ne benn dongo loolu du sa yéene, waaye fàttali la rek. Ñoo ngi ciy sant bu baax tey tuub, ndax man dongo yi maay seen dongo. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi suñu Cheikh Touba. Waa GKC moom it dinañ leen sant, ndax taxawaay bi dafa rafet. Lii la tax ma xalaat ko ànd koog yéen, damaa gis jëf ji ni mu taaroo. Yéen ñi ko jiite, kenn ku ci mos a toog daanaka ci ban école di jàng amul, ñi ngeen toog nii. Te yaakaar naa gone yii ma ngeen jàkkaarloo, ñi liñ leen mage, bu dee mag ngeen leen bëriwul, daanaka xaw nañoo doon seeni morom. Te lii ngeen man ci wàllu technologie di ko liggéey, yaakaaruma ni mën nañ ko. Te yéen jàng ngeen ba xam ni ngeen war a xam seen diine pare, yeewee ko ci daara, boo leen ko ab liggéey, xëy mën a xamaat lii. Kon war nañ li ñu ciy jàng rek mooy Sëñ Saaliw ab dongaam dëxët na ci moom lépp, su góorgóorloo rek lépp dana génn. Yéen ñii daanaka kenn ku ci am 30 at ci yéen amul, te gis ngeen liggéey bi ni mu matee. Yéen a ngi ci site internet yi mu ciy jàll, yéen a ngi ci YouTube bi mu ciy jàll, di def liggéey bu mucc ayib boo xam ne bu ñu nee la ci ñii mosuñoo toog ci ban école sax doo ko gëm, te ay gone ngeen. Kon fas yéene ne ànd ak yéen liggéey bu ñu liggéey ci Sëñ Tuubaa yéeg yu ni mel, danañ ko fas yéene ànd ak yéen ngir taarub liggéey bi ak xam ni barkeb sëriñ bi mi ngi ci biir. Loolu moom wér nañu ci moom. Ñu ngi leen ci sant bu baax, tey ñaan Yàlla may ñu ñu yàgg ko fekke te yàgg koo ànde ak yéen. Suñu xol sedd nag, gis jotaay bi ni nga xam ne bañ ko dalee taxawal ba léegi musuñu xalaat sax jotaay bi mel ni, ndax lii lépp ci ak xereñ ca la bokk, te day mel ni lu ci mënul woon a ñàkk. Ñuy sant bu baax ñii ma àndal 10 at Yàllaa ngi ñu ànd ak man, te lii ma xam ci ñoom ci ak taalibe rek laa xam ci ñoom. Lu ma leen wax, donte dama koy wax ci tàngoor, dañuy jàpp ni lu leen di jëriñ rek laa te ñoo may wétali it nag. Wax dëgg Yàlla, ñoo tax it ma sawar ci liggéey bi. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan ñu taseeg ndimbalul Serigne Touba ci suñu liggéey bi. Yàlla nu Serigne bi dàqal seytaane te musal ñu ci ndog, musal ñu ci balaa, ba li ñu bëgg ci liggéey bi Serigne Touba bii ñu am ci lu kawe suñu jot ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Suñu xol sedd na ci ñëpp, jërë ngeen jëf.
Baax ci li nga xam ni ànd nañ ko mbokku taalibe yi, muy bis bi nga xam ni moom lañ doon taxawal di ko ànd ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, muy bisu sant Serigne Saliou. Kon li nga xam ni rek moom la ñuy wax du bëri, muy di ko sant moom mii nga xam ni moom lañ ànd ak liggéey bi, ndaxte koo ànd ak 10 at, maanaam ka doonoon ndaw mu di la yar, di la jàngal lépp la nga xam ne rek xam nañ ko, lépp la nga xam ne it ñu ngi koy taxawee ba gars yi di ñu naw, maanaam moom mii moo tax. Kon du ñu def lu dul di ko sant, te it di ñaan Yàlla ki nga xam ne moom la liggéeyal muy Serigne Saliou Mbacké mu taxawu ko, te it maanaam musul bàyyi, te it musul tàyyi tàyyi si ñun, donte maanaam li nga xam ne moom la ñu yaree mu yaruñu ndongo, mu ñi nga xam ne maanaam la Serigne Saliou doon def ca ñi nga xam ne moom la doon yar, loolu lay def si ñun. Loolu ñu ngi ko si sant bu baax a baax, te it di soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ñu gën ko fonkaat, gën ko joxaat cëram, te gën ko màggalaat bu baax a baax, te xam ni moom mooy suñu sak ci Serigne Touba, moom mooy suñu sak ci Serigne Saliou Mbacké. Kàddu yi loolu rek la, ay kàddu cant la woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
الظاهر والباطن ما لله في كل زمان. خدمته عن عيوب السلامات والاستقامة وسقط وأمان لمن كون المسوى رئيسا المرسلين. Yàlla yonent bi Seexul Xadiim amul moroom. وهو الجليل الخلق بياض مشرب بهمة وأحدب وعندل سورة سميع سوى بالهدى تبدا. وهو جليل الخلق بياض مشرب بهمرة وأدب وعندل سرسمي يختار في أسنى ابتسام كالبرق أو بخمام يجل سلام كسرج في سلم فاخ سوى من البرايا يا بالهدى تبدا كالبسور. أحمدنا رحمتنا حمدنا نعمتنا أحمدنا فرتنا وجد مسرد.
أحمدنا رحمتنا
حمدنا نعمتنا لنا فرتنا. إني أخاطب الجميع مسليا على الرسول مسلما على الرسول باسمي في قلبي. رحمتنا حمدنا نعمتنا
فرحتنا الجود مسدي اليمين.
Faysal wayla def di bor yow fayla fayla ba war war la ma jite diine. Fayla fayla Faysal wayla war na andala di war na Sëriñ Saalihu dem na. Jug leen màggal Sëriñ Saalihu Mbàkke borom jurul na sant laa di war na ba ci teel diine wax leen.
Sant la war na.
Jug leen màggal Sëriñ Saalihu Mbàkke sant laa di war na ba ci teel diine.
Sant la war na noo yaay ki.
Jug leen màggal Sëriñ Saalihu sant laa di war na ba ci teel diine war na.
Moo la woon maay Serigne Touba. Jox leen ma ndaw ñi. Ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi koo kay Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Ku nga tàggoog bàkkaar bi nga taxaw màggal Serigne Saliou sangu Serigne Alaaji. Sangu Serigne Saliou Touré doon ca samul maram. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Yi adiya ma woo Cees jëm ca kër Serigne Saliou. Man daal ci li ma xam yal na nu tàbbi Tuuba. Sëñ Bamba yaay jenn waay, yow yaay jenn waay. Rakki Mama Jaara, Sëriñ Cerno Birahim Ndaamal Daaru, ay saxawa balla, wala wa duga taxaw magal Maam Cerno Ibra Faati, ku sopp Sëriñ Saliou, tubaab bi naan kii la leen ko libéré mu dem. Am ñu naan suñ ko libéré mu dem dañuy am defe lu ne ko mën a def. Xam naa ñu ànd ak moom muy dem, muy dem, muy dem, muy dem. Ñu ànd ak Sëñ Bamba muy dem. Dama bëgg ku bëgg ànd ak Serigne Lamine, Mouhamadou Lamine Ndiaye, sant Serigne Saliou ba àjjana. Nga ne jóg taxaw ne ñëpp ñëpp tàggoog bàkkaar ñu ànd ak Serigne Saliou di ko sant. Ànd ak Sëñ Bamba day dem. Bamba ji day dem. Day dem. Ku sopp Serigne Saliou day dem. Ku sopp Serigne Saliou day dem. Saliou Touré day dem. Ku sopp Serigne Saliou Touré Serigne Lamine Ndiaye day dem. Ku sopp Serigne Saliou day dem. Mamadou Ndiaye day dem. Ku sopp Serigne Saliou day dem. Mamadou Ndiaye day dem. Serigne Saliou day dem. Soxna Jatu day dem. Alaaji Fallu day dem. Ku sopp Serigne Fallu day dem. Abdul Karim Touré day dem. Ku sopp Serigne Saliou day dem. Saliou Touré day dem. Tubaab yi naan ko Sëñ Bamba foo bëgg a dëkk. Waaw, Bamba naan leen yéenay seet fu may dëkkee.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.